Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre sur Kewel Info ak Lutte Sénégalaise. Kon ni ñu koy defee à chaque fois, di nuyu kilifa diine ak kilifa aada yëpp, di nuyu suma sëriñ, notre responsable moral bu daayatul Moustarchidine wal Moustarchidaty, di nuyu kilifa diine yëpp. Actualité oblige, tey ñu ngi fii ci Point E, ci restaurant Tawfekh, ñu fekk fi nag suñu grand frère muy Mbaye Diop, mu nekk président bu Fass Benno. Gannaaw nag ba Ada Fass bëree combat ak Zarko, gis nañ tamit li nga xam te ne moom moo fi am. Jëli nañ coach bi, xam nga, jëli nañ père Djili, jëli nañ nag mbër mi ba ci moom sax communiqué na ak ay fansam. Tey nag ñu war a nag close débat bi mu jeex, daj dëpp baa ngi nii, dañ koy bàyyi mu nuyoo, ñu waxtaan ak moom. Ñu ngi lay nuyu.
Auzu billah, bismillah, inna wali Yàlla. Ñu ngi sant Yàlla, di julli si yonante bi, di sant sëriñu sëriñ Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, di sant Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni suñu wasila, di sant Misbah Kara Fall muy Cheikh Makumba Fall di suñu jëwrin. Waaw, di sant nag njaboot gi yëpp. Waaw, ñooñu moo tënk daanaka bu ma ko waxee rek wax naa ñëpp. Waaw, di sant sëñ Ahma Mbacké bu baax. Waaw, di sant tamit maam Thierno Sani, di ko sant bu baax si taxawaayam, di ko ndokkal ci bés bi mu jóge. Waaw, di sant axlu làmb ñëpp, promoteur ak manager ak acteur ak amateur yëpp, ñu ngi leen di sant, ñu ngi sant ñëpp, di leen gërëm. Yéen nag seen liggéey rafet na tamit, du ñu def lu leen lu dul di leen sant, di leen gërëm, ndax yéen a ngi doxal mbir yi te boobu wax léegi xam nañ ne lépp lu yokku ci yéen lay jóge. Waaw, ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Bisimilah. Waaw, écurie Fass Benno dafay écurie bu ñu créé depuis 2009. 2009 la ñu am suñu récépissé légalement. Donc ñi fi jaar bëri nañ aussi, ndax bëri na ay champion yu fi jaar, ku ci mel ne ñi ñuy tudd toujours muy Yékini 2, moo jëloon Arena Tour bi saison 2. Voilà, bi Tyson 2 jëlee saison 1 bi, saison 2 Yékini 2 moo ko jël. Ñoom ñaar ñoo bokk dëkk Ndayane. Voilà, ñooñu si écurie bi lañ nekkoon. Dafa voyagé actuellement, mi ngi Espagne. Onga Ndiaye fii la nekkoon, jël fii drapeau chef de l'État, nekk en même temps équipe nationale, def ay jàlloore yu kenn dul fàtte. Waaw, Zator fii la nekkoon, bëri na fi, bëri na daan ay cartouche sax yooyu yëpp. Donc écurie bi du écurie boo xamante ne dafay doog a juddu. Dafa fekk nag comme li nga wax sànq rek, mosuñu opté pour ne diw mooy chef de file, tête de file. Déedéet, amul tête de file. Kenn ku nekk li ngay doon yaa koy def sa bopp. Ada Fass, ku ko waxoon di nga mos a dem, waxuma doon tête de file de wala jiitu, mais ndax di nga mos a dem bay bëri, ah, du ko gëm de, wala boog ñi ko waroon ñëpp duñ ko gëm, ndax saa su ne bu ñëwaan écurie ba moo daan téye bagage yi, di téye montre yi, di téye téléphone yi, di téye yére yi, di maye ndox. Dafa tarbiyo nag, dafa tarbiyo làmb. C'est keppaaru champion yooyu la jàngee bëri. Donc moom lu bëri kenn jàngalu ko. Waaw, daf ko observé, taril ko boppam. Waaw, donc boobu temps cimikaay lañ ko doon wooyee, Ada Cimikaay moo doon turam. Boo ko gisee nga xoxo dina la wax tur bi, foo xamee tur boobu. Waaw, ne ko cimikaay rek, moo doon téye bagage yi yëpp. Voilà, donc foofu la jóge dem ba virus làmb dugg ko. Mu doon nag xale boo xamante ne dafa juddoo Fass, yaroo Fass, màggee Fass. Loolu rek dafa doy si tegtalu làmb, ndax làmb gox Fass goxul làmb la. Voilà, mu ñëw nag indi beneen révélation lu bees, ndax Ada 5 ans la def si làmb. 97 la, 2017 la commencé bëri, 97 la juddu, à l'âge de 20 ans la commencé bëri. Avant loolu bëri na ay un an et demi, 2 ans ci mbapat yi, ci àll yeex yooyu yëpp, da ko commencé dugg arène. Te bi muy dugg daf ko préparé aussi. Saa bu ñu ko nee Ada, ndax ñu utal la avance wala mën a déedéet, man déwén laay bëri. Te boobu ñëpp gisoon na ne kii war na mën a bëri. Muy 2016, mu ne déwén rek laay bëri. Ñu ne ko mais lan ngay xaar, am na avance bu fi nekk boo xam ne mën nañ la, mu ne non non non, 2017 laay bëri déwén. Kon lu mu gëmoon la. Waaw, mu doon révélation, doon phénomène boo xamante ne vraiment dafa ñëw dundalaat làmb, dundalaat làmb au niveau de Fass, dundalaat làmb au niveau de Dakar fii. Waaw, ndax Dakar ku ne xam na làmb mi ngi fi doon commencé di dee, ndax lu si bëri dafa dem ñibbi ca banlieue ba. Boo seetloo la banlieue bi ni ñu dundee làmb, dem na ba gox bi côté yi dundatuñu noonu làmb. Déjà écurie yi bëreetul. Xam nga, boo seetloo tey Pikine, ñaata écurie nga fa mën compter? Mais bëri na, dafa bëri.
Ok, waaw, mais écurie yi dañoo làqu ay lu ci mel ni Fass, Ay kii écurie Colobane, affaire
yooyu. Non, Fass moom mooy université bi. Loolu samay wax la saa su ne. Fass mooy université bi. Fass Benno faculté la, faculté la si biir université bi.
Écurie Soumbédioune.
Soumbédioune de même, yooyu yëpp Fass la. Da dinaa la wax benn mu nekk ni mu nekkee Fass ba écurie Ndakaaru Fass la. Écurie Ndakaaru Fass la jógee, démembrement Fass la. Soumbédioune Fass la, Pencum Ndakaaru Fass la, Plateau Fass la, Fass Benno Fass la. Dafa fekk nag dafa bokkul anam, maanaam dafa am ay caractéristiques yu bokkul. Ñun dañoo xaw am benn particularité ci côté écurie yi, ndax écurie yooyu yëpp boo seetloo ay mbër ñooy dem créer ko, woo ay nit ñu jàppale leen ñu créer ko, commencé. Waaw, mais bii ñii tuddee dirigeant dëkk ci gox bi, ñoom ñoo dem ba sentir ni gox bi kat mi ngi dee ci làmb, te ñun ay nitu làmb lañ, fu ñu nekk làmb war na fu mën a dund. Waaw, ñu ne nag pourquoi pas mënuñu créer écurie. Waaw, coow li bëri woon na lool nag, tollu ñëwul rek nekk ni mu mel nii ñu koy tudd ak yooyu. Coow li dafa bëri woon ni mu bëree nii nii nii, coow li dafa bëri woon avant, mais loo gis rek stratégie la waaw.
Am na solo, mais dañuy ñëw ci li nga xamante ne moom mooy actualité bi, Ada Fass Zarko, nan ngeen ko dundee?
Waaw, Ada Fass Zarko combat bu yàlla la, ndax dégg naa sax ñu bëri ci internet yeex, ndax man damay lire des fois commentaires yi pour xam daal nit xam nga. Dégg naa ñuy wax ne booy bi dañ ko sacrifié bi ñu doog a jël combat bi, dañ ko sacrifié booy.
Sacrifié booy?
Non, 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 pas du tout, du sacrifié. Tey ku xam làmb dëgg di nga xam ne booy bi kenn sacrifié wu ko, parce que booy bi tey mbooloo bi muy drainer, kooku du mbërum xale, xale du amul morom ci ay moromam. Donc kenn du ko jël di ko jox ay xale, mag ñi ne ci kaw lañ koy jox. Te ba léegi nii daanu na, mais kenn du ko jël di ko jox benn xale, parce que dafay drainer mbooloo. Ni mu def stade bi keroog, c'est extraordinaire, doy na waar loolu. Ah, ci te kooku da nga naan ndax est-ce que gox yi, xam nga mbooloo mu toll noonu, da nga bu njëkk da nga yaakaar ne côté banlieue bi rek la mën a am, ndax foofu la nit ñi gën a bëri, surtout foofu la ñu gën a dund lamb. Mais nga dëkk ci gox yi nga xamante ne presque ville la, à deux pas yaa ngi ville, nga mën a mobiliser loo xamante ne sa waay, c'est extraordinaire li mu indi stade keroog. Wax dëgg yàlla dañ ko war a sax, waaw, am na daal lu ñu war a defa moom. Waaw, récompense, waaw, war na ñëw, war na ñëw.
Ada Fass bëree ak Zarko, pendant, avant et après, ñu gis ni combat bi Ada dafa daanu, fay yu bari génn yu bari. Puisque yow yaay directeur bi, yow yaay dirigeant bi, Ada Fass am ak ku mel ni Zarko, côté entraînement yi, jël nañ ki xam te moom mooy coach am, ñu koy nuyu au passage. Dégg nañ ko sorti ba mu def, mu wax ci côté entraînement yi, entraîné wul, dafa am ñi ñu muy àndal et tout. Mais combat Ada Fass ak Zarko, ci côté préparation bi, est-ce que yaa ngi ko doon assister normal?
Ñu ngi ko doon assister bu baax, parce que am na benn moment tukki woon na, dem na Espagne, ñëw na. Bi mu ñëwee itam gis nañ ko, indi na forme, indi na forme bu baax, bu normal. Ñu ngi nuyuwaale Weuz, Weuz mi ko doon entraîné foofu Espagne, ñu ngi koy nuyuwaale bu baax, di ko gërëm, ndax jàpp na lu bëri ci Aada. Voilà, donc bi mu ñëwee indi na doole ak yëpp, mais entraînement bon dafay am suivi, dafay am suivi. Te boo seetloo suñu ba ci entraîneur yi fii nii, dafay des tuuti ci ñu mën a jëlee mbër fële extérieur, mu commencé ay entraînement, mu ñëw fii war a am suivi, parce que tey normalement entraîneur bii fii nekk fii war na jokkoo ak kenn ki fële. Bu ko defee buy ñëw dañuy continuer entraînement yi, continuité lay doon, mais du recommencer wala mu def yenn entraînement yoo xam ne daf koy sonal wala yu demee noonu. Waaw, en parlant d' entraîneur nag, El Hadj Koundoul préparateur physique la, moo mos a yor xale yi nag. Bi ñu fi ubbee écurie ba léegi moo leen mos a yor. Voilà, moo leen yore physique, mais am na ay techniciens yu wër Aada aussi, ku su mel ni Djily Mbaye daf koy jàppale. Waaw, Soosé daf koy jàppale. Xam nga ñooñu ñëpp nag daanaka mën naa ne sax écurie Fass la ñu nekk, waaye ñun Fass moo ñu ñor. Boo nee Fass rek daanaka amatul écurie Fass wala comme li ma la waxoon rek, faculté la. Xam nga kenn du yor sa université ba pare doo toppatoo faculté yi. Moo tax ma ne waa Fass si boppam, ñoom si boppam, ñoom ñoo waroon wàcc ci faculté yi di xool. Ku ci mel ne Moustapha Gueye waroon nañ ko mën a gis ci combat bi, mu ñëw, xam nga, conseil booy bi, ndax ñun ñëpp moom moo ñu dugal si làmb. Bu ñu bëggee làmb tey, Moustapha Gueye moo tax. Moustapha Gueye, Mor Fadam, su ma koy xalaat tey, bi Mor Fadam di daan Moustapha Gueye, jour boobu jàngewu ma école, jàngewu ma si ëllëg, parce que engagement bi ma jëloon yëpp école mënutuma dem. Seydou Nourou Tall laa nekkoon, mënuma jàngi jour boobu ndax ay engagement yu ma jëloon envers Moustapha Gueye. Mu doonoon koo xamante ne vraiment daf ñu impliqué bu baax a baax si làmb. Ñun aussi bi ñu créé écurie bi, Lu si bëri dañ ci waxtaan ak ñoom. Père Mbaye Gueye, man dama dem ba këram, toog ak moom, waxtaan ak moom ak yëpp. Am na weeru koor boo xam dama dem yóbbul ko suukaru koor, ñu toog waxtaan ak yëpp. Léeg-léeg ñu am sax ay kii waxtaan mu xaw a dëgër tuuti ak yooyu, xam nga. Mais toujours fu ma gis moom daf may conseiller, xam nga, daf may conseiller. Waaw, soxla woon nañ ko.
Mais est-ce que woo ngeen ko téléphone wax ko ko?
Bon, man personnellement woowuma ko, mais il paraît que moom woo na aussi mbër mi la veille. Waaw, ñaax ko, jox ko ay conseil ak yu demee noonu. Waaw, loolu mooy li ñu doon séntu ci moom rek. Waaw, ndax moom xol bu rafet la am, xam nga, te yéene bu rafet la am ci booy bi, te ku yàgg a suivre Ada Fass la. Bi mu koy suivre, Ada mi ngi bëre mbapat. Waaw, bëgg na Ada trop, loolu xam nañ si dara. Waaw, loolu moo waral ñu moom bi muy jubilé en 2009, ñun Fass Benno dañuy def délégation, def mobilisation, xam nga, dem jàpp si jubilé bi ak yëpp, parce que boobu mi ngi quitté si arène bi. Ñun année boobu la ñu am récépissé, la ñu créé suñu écurie. Donc continuité la rek pour man.
Combat Zarko Ada Fass bari na ay polémique, mais bala ñoo ñëw sax après ci polémique bi, dañuy ñëw ci côté entraînement bi yooyu noonu, nan la ko Ada entraîné ak ni mu ko waajale, parce que gis nañ tamit dañoo dem ba ci communiqué boo xam te ne ñu bari dañ koy xaw lu ñaawlu ci affaire banditisme. Suñu père Bécaye, ñu ngi koy nuyu au passage. Loolu noonu, est-ce que tamit yéen staff bi yéen ci doon veillé ci communication Ada Fass?
Bon, Ada Fass du toujours ngay mën a maîtriser mbër, parce que xale la rek boo xamante ne dafa nekk ci xale, ci biir xale yi. Buy génn du la tàggu, donc doo mën xam fan lay dugg ak fan lan lay def. Li nga mën def na mooy conseiller ko, ndax sa doom la, sa rakk la, sa jarbaat la, da nga koy conseiller: defel nii ak nii, mbër du doxee nii, del xool si diw, xanaa gisoo diw. Xam nga, loolu nga mën raisonner ci Ada, mais mënoo ko ne tey nga dem fii par force wala doo dem fii, ndax lu mënti xew, xale la de, mais kilifa la.
Kilifa la, mais est-ce que tamit yéen ñi nga xam te ne yéen a ko encadré, warul kon bala muy wax wala bala muy def dara mu waxtaan ak yéen ba pare?
Loolu mooy yoon, loolu mooy yoon. Loolu bépp écurie bu organisé noonu lay demee. Yaa ngi dégg, écurie Fass mooy écurie bi gën a organisé fii ci Sénégal. Loolu man Man maa wax loolu, moo gën a organisé, mais moo ëpp problème ci écurie yëpp.
Fass Ndoye. Mais gis nañ Abbas Ndoye tamit, balaa nit a def dara da nga gis Abbas Ndoye day toog wax ak nangam ak nangam ak nangam. Mais est-ce que tamit yow mi nga xam te ne yow yaay acteur principal bi, Ada xale la comme ni nga koy waxee à chaque fois, est-ce que nekkul kon yéen bay bayal bi ñuy wax, yéen ko bay bayal ba mu commencé leen ëpp loo?
Mën na nekk, waaw, loolu aussi mën na nekk, mën na doon suñu erreur. Waaw, mais xam naa ne daal li yoon mooy moom bala muy dugg si dara dafa war a yëglu ak nit ñi, dafa war a waxtaan ak nit ñi, dafa war a ñëw ñu conseiller ko. Waaw, récemment sax ba ci kii bi, duplex bi, dama ko woo mu ñëw, ma woo ko, wax ak moom, wax ko li mu war a wax. Question bi bu ñu la ko posé, tontul lii ak lii, yam fa, bul waxaat dara. Problème mu nangam bul ci wax, bu ñu la laajee fenn tëlal nga jàll. Yaa ngi dégg, booy gërëm, santal diw, santal diw, santal diw, parce que tamit dafay am ñu lay jàppale, am ñu dëkk ci gox bi sonn lool. Dëkkandoo yi da nga leen mën a fay, da nga leen mën a fay. Da ngay gis koo xamante ne doomam day jooy ci Ada Fass. Naa la woon benn vidéo après bi Ada Fass daanoo ba pare, xale bi doon jooy jooy métti yi, waaye yaay ji di ko nax, mais c'est émouvant, di ko nax naan ko lii bëre rek la, beneen yoon Ada dina daan. Muy jooy jooy yu ñor yu métti, nga xam ne kii, xam nga, léegi kooku, supposons Ada war a romb yaayam te du ko nuyu, exemple, wala du jàll nuyu. Nee naa ko yow koo joteel jàppal ne yaa ko tooñ. Man noonu lay kiiwee, noo koo joteel yaa ko tooñ. Yaa ngi dégg, te ku la tooñ da nga ko war a jégal, ndax ñii amoo seen fay. Ñii ñoo tax ñu lay fay ay millions tey. Ñii ngay àndal drainer mbooloo moomu moo waral ñu lay fay ay millions. Donc delloo leen cër bi.
Ci combat am ak Zarko, ñu gis ni combat bi dañ ne manque de staff am na ci, ndax gis nañu ba ci biir combat bi Ada Fass staffam c'est mal organisé. Gis nañ tamit ñi ko daan indi, am na ñoo xam te ne gisuñu ko, ku ci mel ni Baye Fall. Est-ce que loolu staff bi tamit veillé na ci ba ci jour combat bi gis ñu ko xam te ne moo ko daan taqal sërëm ci biir? Est-ce que loolu yéen staff bi, surtout yow président bi, est-ce que loolu veillé woon nga ci, est-ce que wala xam?
Bon, man dañ ma waxul ni mu demee yëpp au début, parce que problème bi, bon, du problème sax, malentendu la, te loolu fépp la am, fépp la am. Dafa fekk dafa am yoo xamante ne du dañ koy génnee ci public bi wala ci média yi di si wax, mais problème day am fépp. Léeg-léeg nga werante kenn, neexawu leen, kii dem ni ba ci entraînement day am, ba ci biir entraîneur sax seen biir léeg-léeg du ñu déggoo.
Lii lañ war a def wala lee lañ, mais nag ñii ànd toujours ñoo war a ànd. Même bu coow amee, lu mënti am, dañ ko war a defatal defar. Yaa ngi dégg? Waaw, Baye Fall maa ngi koy nuyu bu baax, muy Ibra, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, ndax moom it jàpp na si carrière réew Aada, yàgg na ak Aada. Donc du ñu def lu dul rafetlu liggéeyam te di ko ñaan rek mu xam ne Aada rakkam la, xam nga, jarbaatam la. Voilà, nañu ñëw waxtaanaat, xool nu ñu defaraatee lépp te àndaat jëli ndam li, ndax ndam li moom mi ngi suñu kanam, waaw.
Kon Zarko, yow, d'après yow, nan nga gisee erreur Ada Fass? Ada ban erreur la def? Ndax ñi naan Ada dafa ragalee xel Zarko, ñi ne problème coaching la, mais nan nga gisee Ada ci biir combat bi, ban erreur la def?
Bon, problème coaching mën na nekk, parce que boo seetloo suñu entraîneur dañ ko rouge, dañ ko suspendre, génnee ko enceinte bi. Donc en ce moment kenn nekk foon ba dernière minute ñu ngi négocier. Maa ngi santaale Ibra Mbaye bu écurie Fass, entraîneur, ndax moom it jàpp na si négociation yi ba waa CNG may ñu pour ñu jël keneen mu toog, ñu jël Soose mu toog à la place. Mais avant loolu kenn nekk fa woon. Moment yi Zarko di def yi muy def noonu yëpp, kenn nekk fa ku dul benn sëriñ, exemple buy sotti gàllaaj wala kenn, xam nga kooku xamul lu bëri ci làmb. Voilà, donc ñu bëri nekk ñu foon. Donc loolu moo waral lu bëri xew foofu. Mais du problème mu li ma gis daal man ba gis ko ci làmb ji, manque de kii mi ngi ci concentration. Aada dafa amul benn concentration. Man sam bopp daf ma jaaxaloon, parce que Aada bi ma xam, Aada mënul dëkk Fass, juddoo fa, yaroo fa, màggee fa, di doon ragal. Fass moom ragal dëkku fa. Waaw, non, am na lu xew, am na lu xew. Waaw, kenn mënul wax nag nii, xam nga lépp, mais am na lu xew. Aada bi ma xam, Aada bu jàpp te liggéeyul, ah déedéet. Aada bi mu jàppee, am na ñoo xam dañu war na ginnaaw génn, ne nañ jeex na, génn na, jeex na. Aada bu téyee jàpp rek moom day liggéey. Mais nag loolu la Yàlla dogal tam, bés boobu boo waree daanu moom foog nga daanu rek, waaw.
Le fait que tey coach am génn def benn sortie, Ada amul respect, dafa yëg succès, faalewul kenn, ndax dégg nañ sànq nga ne même buy communiquer sax yéen doon ko yëg. Loolu noonu, en tant que coach am boo xam te ni moom moo ko yar depuis à l'âge de 14 ans ba tey, mu expliquer lu bari, di wax bay tuur xéewal, en tant que président, ba nga seetaanee loolu, ban yëg-yëg nga am?
Bon, seetaan naa ko, mais rafetlu ma sortie bi, rafetlu ma ko. Xaw ma na li Aada def, waxee ma ak fi erreur yi Aada def. Aada li muy ñi muy tooñ, ñun ñoo ci ëpp. Li ñuy muñ ñun, keneen mënu ko muñ. Ay xale boo ànd ak ñoom da nga leen redressé di teg. Xam nga Aada melul woon ni li ñuy wax ni tey ci moom. Ñun bu ñu amee lii ci moom sax dañuy jël, ndax melul woon nii, neneen la meloon, ci leneen lañ ko fekkoon. Kon bu demee tey di soppeeku di ba, da nga koy encourager ci loolu muy avancer. Xam nga da ngay liggéey ci doomu aadama, œuvrer pour Dieu à travers les hommes. Da ngay liggéey ci ñoom, di rafetal, di leen wax jikko yu baax yi. Xam nga ni nga war a defee, ni nga war a defee. Aada tey bu ñu toogoon fii nii nii, du siggi nii xool, du ko def, xalaatu ko, du ko def. Donc yu bëri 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 mën na nekk ay erreur, erreur de jeunesse aussi, parce que tamit Aada 25 ans la am, xale la, dafa toog si toll si diggu ndawam. Donc fii nga mën a récupérer Aada, mën ko redresser, waxtaan ak moom, xam nga, parce que yu bëri yu muy def, toppandoo moo ko ci dugal. Et puis xamu ko woon, xamu ko woon. Booy xool lu si bëri gan la ci àndandoo yu bees yi ñooy indi jikko yu bees yi.
Vigilant ànd, ndax Ada fi mu toll nii tey mu am yeneen àndandoo yoo xam te ne tey am lu mu ko bëgg a yàqal, est-ce que yéen a ngi vigilant ci loolu?
Waaw, mais xam nga li nga mën ci moom mooy li ma wax sànq rek, conseil ak wax nga mën ci moom. Mais actuellement fii ngay jaar ak fële ngay jaar, mun buy génn yow doo ko yëg. Man maa ngi sama liggéey fii, moom mi ngi si ay mbiram. Man dama jékki-jékki xool kii bi, wala ñu envoyé ma benn TikTok ne ma xoolal Aada moo def lii, moo def lële. Jékki-jékki ñu envoyé ma benn kii nu mu tudd WhatsApp lien, ma dugg si xool, ñu ne ma waay Aada wax naa journaliste nangam. Journaliste du toujours toujours ngay mën wax ak moom.
C'est quoi?
Waaw, ndax yéen da ngeen di liggéey, ay vues ngeen wut ak ay kii yu demee noonu. Donc moom moo war a préserver communication. Te bu yeewoon tuuti, loolu lépp nag waxtaan nañ si. Su yeewoon tuuti mën na liggéey lu bëri ci moom, mën na créer site boppam. Li ngeen def nii mën na ko def. Buy wax li muy wax yëpp foofu la koy waxee, lu muy def foofu la koy defee. Au moins li ngay wax en retour moo am ay retombées yu ñëw si yow. Mais munoo site bu ñëw dékk la rek nga wax. Dëgg na nag, am na foo xam ne bu fa mbër tolloo dafay jaay boppam ba ñëpp xam ko, mais weesu na fu muy jaayee boppam instant bi, ndax ku def carrière mi ngi si 13 combats, bi mooy troisième défaite am, bi mooy troisième défaite am.
Xam nga, am na 10 victoires. Donc kooku làmb xam na ko ba pare. Amul fenn fooy taxaw Dakar tey, am na ñuy supporter Ada Fass te mënuñu la ne nii la mel. Surtout jigéen ñi nii amul, xamuñu ne nii la mel. Xam nga, donc moom mooy defaraat image am. Xam nga ni da ngay am image de marque, xam fi nga jóge, xam li nga doon. Moom taalibe la. Donc moom bokkuma ak moom mbiru làmb kese, sequñu làmb rek. Damay jëwrinam tamit ci kër sëriñ bi, muy taalibe Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Donc moom loolu dafa war a di joxe bon exemple, toujours muy joxe bon exemple. Am na loo xamante ne kenn dafa war a jommale boppam ñu koy dégg si yenn yi, dafa war a jommale boppam ñu koy dégg si yenn yi. Quant à mbiru entraîneur bi muy El Hadj Koundoul, maa ngi koy remercier d'abord ci taxawaayam ci xale yi, ndax boobu ba léegi moo nekk ak ñoom. C'est vrai, 2009 ba léegi, ça fait 14 ans mi ngi nekk ak ñoom. Waaw, mais nag mag dafa am nu muy communiquer.
Yow, fan nga jàpp ni dafa juum ci communication?
Mais li mu wax yëpp dafa juum A ba Z.
Lu tax nga dafa juum?
Li mu wax jaaxaluñu, fi mu ko waxee moo ñu jaaxal. Warul taxaw tey si média di wili pande koo xamante ne yow sa doom la.
Kon jàpp nga ni Ada li mu ko waxal dëgg la, mais waru koon waxee.
Waxuma loolu, dama ne même bu dee dëgg la, même bu doon dëgg la.
Yow da nga jàpp ni li mu wax
Waxuma dëgg la, waxuma du dëgg, parce que bu dee dëgg la, du fii laa koy waxee. Bu dee du dëgg tamit, du fii laa koy waxee, ndax du wax ba pare ma ne ko du dëgg.
Mais est-ce que tamit neex na nga yor sa.
Waaw, loolu dëgg la, mais xam nga Ada yàgg na mel nii. Bi muy daan Coly Faye, jikko yi la amoon tamit de, mais boobu dafa daan. Su daanee coow coow du bëri.
Mais boobu neen du benn, parce que neen mi ngi doon entraîner si normalement.
Nii rek la mos a demee, ni mu demee nii noonu la mos a demee.
Kon donc yéen am ngeen ci part de responsabilité.
Bien sûr, am nañ si part de responsabilité.
Yéen a bay bayal Ada Fass.
Bayal bi du question ne daawul ñëw di entraîner, dina ñëw entraînement, mais xam nga humeur yi du bokk. Des fois nga ñëw entraînement, même liggéey, des fois nga ñëw sa xel du nekk si li ngay def, wala doo am concentration bu normal, wala xam nga sa yaram diis, nga ne tey mënuma contact, exemple laa lay jox, tey mënuma contact, wala ñu ne la takkal gant, xam nga, nga ne waaye tey de sama baaraam dafa xaw a nangam wala yu demee noonu. Moom yooyu la tuddee ñàkk entraînement. Mais Ada, ñun ñëpp dañu doon dem di ko seetaan contact.
Est-ce que tamit yéen complexe bi ñuy wax, amoo leen benn complexe ci Ada Fass?
Ah non, bu ñu naree am complexe ci Ada Fass, ñu waxuma la delloo kii bi, mais ñu dajale écurie bi yëpp, am ku ñu ko jox dem taxaw na le.
Est-ce que dëggam la wax?
Kan la si?
Li mu gis rek la wax.
Mais li mu gis la wax, mais fi mu ko waxee moo baaxul. Li mu gis moom gis-gisam, mais war waxtaanu biir néeg la. Déggoo mën la sànq, écurie Fass mooy écurie bi gën a organisé si écurie yi. Sur le plan administratif moo gën a organisé, mais mu ëpp problème ci écurie yi. Mais seeni problème dañ koy régler si biir. Seeni problème, même au niveau des lutteurs day am ay problème. Diw ak diw dañu am problème, diw ak diw du ñu wax, diw ak diw du ñu contact. Léeg-léeg si biir contact ñu ne la diw ak diw du ñu laale. Mais loolu yëpp dañ koy régler, di ko régler. Du benn jour ngay ñëw régler lépp à la fois. Voilà, amoon na problème yu gën a pire yoo xam ne kenn yëgu ko, yéen ñii yëpp déggu leen ko, yëgu leen ko. Même ci ba ci kaw ba ci entraîneur yeex yëpp, lu ne dafay xew, lu ne dafay xew, man dañ koy gérer. Parce que boo jiitee tam du question ne lu ne tëll rek nga ne acca rek commencé di wax. Tey Ada bu daanoon, beneen version ngay dégg. Bu daanoon, beneen version, lu ne dégg nga ko ci combat bi, mais bu daanoon leneen ngay dégg.
Li mu daanu moom moo tax.
Waaw, li mu daanu moo tax. Moo tax.
Ada Fass déggante ngeen?
Déggante nañ, dem naa ba këram sax.
Ba mu bëree pare gis nga ko?
Gis naa ko, waaw.
Mais dégg nañ paa bi moom mu ne Ada Fass ba mu bëree ba tey woowul, woowu ko téléphone, woowu leen téléphone, ñëw ci écurie bi def benn acte de remerciement. Est-ce que loolu tamit?
Bon, xam nga bërki dem la bëri. Tey la lan, mardi. Actuellement pour man ñun ñoo ko war a woo sax, réconforter ko présentement. Yaa may dégg? Réconforter ko, indiwaat ko. Du caagee ne dafay daanu tey rek xëy commencé woo gaay wala ñëw, du noonu. Xale la te xam nga xam na defet sax gaa, mais defet bi defet bu diis la ci moom. Donc ñun ñoo ko war a réconforter, ñun ñoo ko war a seeti. Man dama dem ba këram. Bi ma demee këram, yeneen laa ko fekk muy wax. Man maa ko génne si yooyu, ne ko bàyyil waxu dof yi ngay wax, nekkal nit ne booy suba ngeen génn génnee asiko yi yëngal fii, amul dara, dañuy sant rek, lii sant la. Nee naa leen bu leen ko tuddee sa defet, defaru la. Wax dañuy dem defaruwaat, dañu am lu ñu manqué la, dañu doon uti ji examen la, mais dañu dem dañu kale parce que am na lu manqué si ñun. Dañuy dem xool li manqué nag, defaraat ko, xam nga, ñëwaat ak force.
Loolu yeneen déggante?
Waaw, dinañ déggante si lu muy def.
Mi ngi Sénégal?
Présentement nekkul Sénégal. Aha.
Ada ba muy voyagé kon déggante ngeen?
Déggante nañ.
Ba muy takk soxna
Waaw, déggante nañ. Def na ko.
Parlant de takk soxna bi, gis nañ ne ñi ne Aada warul woon takk nangam nangam, mais noonu nan nga ko gisee?
Loolu vie privée la nag. Vie privée bu fekkee ay jullit lañ aussi, soxna moom ca azal ca aras lañ koy takkee, n'est-ce pas? Donc loolu mbiru Yàlla la. Yaa ngi dégg? Am na mbër yu fi teel a takk soxna te ñoo gën a do responsable ci mbër yi. Papa Sow, ah yow. En parlant de Papa Sow, en parlant de Papa Sow, ma koy remercier aussi moom. Waaw, sama nit la. Waaw, vraiment, parce que man dama am fu may xoolee. Ba tey dama jàpp ne Fass la. Man foofu laa gisee. Sànq ma la naan diw Fass la, écurie sàngam Fass la, Papa Sow mi Fass la. Papa Sow Fass la juddoo. Lu bëri ñu bëri dañuy fàtte loolu, Fass la juddoo. Ousa Sow Fass la juddoo. Waaw, donc ñooñu élément Fass lañ, deret Fass mooy daw seen. Loolu yàgg na am, yàgg na am, yàgg nañ am coow, ñu réglé ko waat ko. Moom El Hadj dañ koy woo mu ñëw, woo diw mu ñëw, muy Aada muy keneen ñëpp. Problème yi du côté au niveau de Aada kese de. Xam nga ay xale ku leen yor, ñu am ay jikko yoo xamante ne dañ ko màggee fële, ñëw nga bëgg leen boole ba pare bëgg leen éduquer waale en même temps, dina metti. Waaw, mooy bant bu dëgër rek bu dem ba woo ko nga bëgg ko jubanti noo def, xam nga. Donc loolu moom ala kulli haal day am. Xam nga Aada mën na ko sooxee def ko directement sans man ma feeñ si wala keneen feeñ si. Man aussi mën naa leen convoquer ñoom ñaar ñëpp, wala ñu dem ba kër El Hadj defee ko foofu. Ndax dégg naa ko muy ñaxtu ne El Hadj, Aada xamul këram yu demee noonu, xam nga. Waaw, non, dina ko woo. Aada amul benn problème. Amoon na problème bu gën a pire bii te daf ko gérer. Fii laa toog woo ko téléphone ne ko demal si El Hadj nga wax ak moom ba pare. Soo waxee ak moom ba déggoo ak moom, man ma bàyyi lii ma jàpp. Boobu man tam am na lu ma jàpp sama diggante ak moom, xam nga. Mais loolu c'est interne. C'est non, coow lay bëri rek, xam nga coow làmb moom boo ko amee, làmb nee nañ làmb dafa bëri coow. Waaw, mais amul problème nag. Làmb bu amul coow, mais mbër moomu du feeñ de. Toujours foofu muy am ay coow. Coow yi nag yow yaay xool noo koy wàññee, di xool, xam nga, nooy tamiser ba nga xamante ne coow li du doon coow loo xamante ne dafay extraordinaire, day yàq, xam nga. Moom mais noonu la demee, noonu la demee. Te léegi Aada mi ngi changé si côté bu bëri, ci côté boobu noonu. Non, mi ngi changé moom, mi ngi changé bu baax.
Amaan mbégte kontaan ah. Fass Benno ëllëg, waaw, wuy ceer nee na ëllëgu Fass Benno lu lañu.
Waaw, Fass Benno moom, suñu objectif mën naa ne sax atteindre nañ ko, waaye nag dañu jëlaat beneen élan instant bi, ndax Fass Benno bi ñu koy créé dafa am ñu bëri ñu taxawoon ne mënul nekk, c'est impossible, mënul nekk. Fass benn écurie lay am, nangam ak nangam, bu leen yàqal Fass, bu leen tas si nangam nangam, lu ne wax nañ ko, ñuy négocier négocier ba mu nekk.
Mais relation Ada Fass ak yeneen mbër, ndax gis nañu bu amee combat Gris Bordeaux kese dañuy gis moom ak yeneen mbër yi, nu mu demee, ñii naan jubóowut ak mbër yi nekk Fass et tout, mais relation am ak yeneen.
Bon, gisuma ku mu jubóolul, ndax open press bële passé bu qualifié 2 Lac Rose ñëw na.
Waaw, non, waxuñu kaa boobu, mais ñeneen ñi am nañu ay xale yoo xam te ne ay génération am la, ñu ngi biir Fass te gisuñu, duñu gis ñuy demalante Ada Fass di demalante di dikkante ak ñoom. Ñu ngi naan comme di dem ay comme ay dub ah ay non Pam Ndoye sax garaaw ndax la Rose, mais ay ñoom double moteur gis nañu affaire ñoom Diène Kaïré et tout, affaire yooyu noonu.
Mais double moteur dafa nekk ci contrat, dafa am combat, dafa nekk ci contrat di entraîner du xam am open press ba le passé nekkul woon ci contrat, dafa ñëw open press am tamit Aada dafay ñëw. Donc Aada mi ngi seq ñoom li ñu war a seq, xam nga. Mais nag luñ ci war a rectifier rek, ñu mu gën a ratax rek, parce que pour man ñoom ñëpp dañu war a def bloc di jàppalante, ndax qualité yi nekk si ñoom, ku ci mel ni Bébé Diène, maa ngi koy ñaanal ndam ci combat bi mu jëm, xaritam la, xam nga. Donc yooyu relation yooyu dañ ko war a di gën a gën a gën a cultiver. Waaw, Serigne Ndiaye 2, Serigne Ndiaye 2, xam nga, war na mën ñëw may contact sax Aada normalement, xam nga. Waaw, yooyu loolu yëpp war na mën a am, war na mën a am, parce que ñoom ñëpp ñoo bokk drapeau bi ñuy représenté. Mais bien sûr, loolu si lañ mos a nekk, loolu si lañ mos a nekk, si lañ mos a nekk. Serigne Ndiaye 2 xam naa ko, Forza sama waay la, dafay ñëw fii. Waa Fass yi, Djily Mbaye en commençant ci moom, ñoom Bruce Lee mi ngi Amérique, King Kong, ñoom ñëpp fii lañ doon nekk chaque jour. Suñu grand la di Fassois, xam nga, Suñu grand la vraiment, ku xamante ne ku ouvert la, esprit d'ouverture bu rafet la am dal, xam nga. Waaw, ñu ngi koy sant di ko gërëm, di santaale Moustapha Gueye, di sant daal vraiment bépp écurie Fass, di ñaanal suñu père Mbaye Gueye, Yàlla xaare ko àjjana, ak suñu père Rich Niang. Rich Niang dafa bokkoon ci écurie Fass Benno, bokk ci membre fondateur yi. Donc ñu ngi koy ñaanal Yàlla xaare ko àjjana. Waaw, du ma jeexal nag te laajoo ma aussi ci suspension bi.
Non, fa laa bëggoon waa ah suspension bi mooy loolu, mooy actualité bi sax. Un an ferme moom ak Zarko, ndax li ñu doon mystique bi, temps bi ñu jël ci côté mystique bi dafa bari. Loolu nan nga ko dégg?
Loolu moom, bi ma ko déggee, daf ma jaaxal, daf ma touché. Waaw, daf ma touché, ndax dama ne ñii, est-ce que xam nañ li ñuy def d'abord? Loolu laa njëkk wax. Maa ngi jégalu na, maa ngi nuyu Bira Sène, di nuyu Njambe. Njambe sama waay la, mais nag dafa am loo xamante ne bu wax jotee rek noppi sikki lay doon, foog ñu wax. Xam nga, ñii ay xale lañ yoo xamante ne dañuy duy stade ba mu fees dell. Yaa ngi dégg, indi fa ay amateurs yu bees, ay gan lañ indi lamb. Gis nga ñi fa nekkoon noonu, bul defee ne bu leen defee ne ay amateurs yu kii lañ, ay gan lañ, xamuñu sax lamb. Ada Fass moo tax ñu xam lamb. Donc Ada Fass la ñuy topp, comme ni ñu koy waxee ñoom. Topp Ada Fass, mu indi leen ñu duy stade ba mu fees dell. Keroog bu Ada Fass daanoon, si ngay xam danger bi ñëpp doon daw ci combat bi, si nga koy xam. Yaa ngi dégg, Yàlla li gën rek lay def. Ada Fass bu doon dafa daanu, leneen ngay gis. Bu doon dafa daan, leneen ngay gis. Mais ñooñu doo la gis ñu yëngal, doo la gis ñu agressé, doo la gis ñu yàq, doo la gis ñu dara. Ci ay kër yu baax lañ dëkk. Yaa ngi dégg, du bokk ci ay famille yu baax ak yëpp, di ay xale yu am engagement nag. Waaw, rawatina staffu Ada Fass aussi, ñu ngi leen di sant, muy ñoom Mañaan Gaucher, xam nga, Petit Lamine, ñoom ñëpp daal. Waaw, Paye bu ñoom ñëpp, bu ñuy lim dañuy juum. Abakara, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant. Waaw, di sant aussi Xaadim Talibi. Waaw, Xaadim Talibi moom vraiment kenn la si kii bi, si staff bi. Waaw, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant, gis seen taxawaay. Di sant ñi gën a nekk xale, muy ultra Ada Fass yi. Waaw, ñooñu moom ay sacrifié lañ. Non, un an loolu dañ koy wax ni, mais loolu yow sa bopp xam nga ne loolu mënul nekk. Dañ koy wax ni yow mënoo combat Balla Gaye, dëgg la, si lañ jëlee décision bi, combat Balla Gaye Boy Niang. Mais décision, xam nga li ma wax sama entraîneur bi léegi, loolu laay waxaat waa CNG: réaction à chaud ngeen ne moytu baaxul. Bul mer rek ñëw jël décision rek wax nii, du noonu. Yow saison bi muy ubbi, da nga woo acteurs yi, teg programme, teg règlement, teg yëpp. Yaa ngi dégg, loolu début de saison la, d'accord naa ci loolu. Mais si biir saison bi, bu amee benn changement, da ngay woowaat ñi nga woowoon ñëpp, ne la kat nii lay demee ak nii. Yow da nga gis formulaire bi, dañ la ko jox. Kañ lañ ko créé? Le 5 janvier bi. Formulaire numéro 5, noonu lañ ko tuddee, formulaire numéro 5. Man may président écurie, lu tax joxuñu ma formulaire? Lan moo tax ñu man ñëwuñu ba fii jox ma formulaire, wala ñu yónnee ma ko par mail, wala ñu yónnee ko sama manager ne ma jox? Non, war ñu ko sax yónnee, dañ ma ko war a jox, parce que man dama réaffilié au niveau du CNG, dama fay. Yaa ngi dégg, samay coordonnées yëpp mi ngi CNG. Bu ñu ma soxla woon urgence, dañ may woo foofu. Njàmbe mi ngi sama numéro, keneen ak keneen mi ngi sama numéro. Donc war ñu mën toog foofu seen bureau, comme ni ma koy waxee, bureau climatisé, xam nga, toog di def ay décisions yoo xamante ne wax dëgg Yàlla du ñu waxtaan ak kenn. Loolu kenn xamul nu mu tudd, kenn xamul nu mu tudd. Association des écoles et écuries dafa am. Yaa ngi dégg, may nuyu Cheikh aussi, Cheikh Niang, ma koy nuyu ndax Malick moo fa nekkoon sax. Waa jóge na fa, Cheikh moo fa nekk. Voilà, donc ñooñu mënoon na jaar si ñoom sax ba tey, nangu naa pour yegg si écurie yëpp. Yaa ngi dégg, ndax association boobu dama si am cër. Waaw, fii nga toog tey di ma interviewé, fii la ñu créé association bi. Man mi man maa créé association bi, pour dire vrai. Cheikh Niang boo ko woon tey laaj ko, dina la ne fii la soxee ko. Soo woon maa la ñëng, dina la wax fii la soxee ko. Waaw, mais làmba li ñuy wax dafa bëri ay, xam nga, làmb daal dafa tilim. Làmb dañ ko war a raxasaat. Booy raxas nag, doo bàyyi benn coin, côté yëpp ngay laal. Li ñu naan mbër yi dañuy wor, mbër yi dañuy wor. Ak loolu làmb ñoom gën a njëkk mën a wor avant mbër yi. Fépp la am si niveau yëpp nag, parce que nekk naa promoteur, tëgg naa fi làmb, tëgg naa fi làmb en 2003 Thiès. Boobu promoteur yi bëreeguñu. Yaa ngi dégg li si xew yëpp foofu, jàng naa fa lu bëri. Dama ne woon sax damay pause, bàyyi noonu, ma toogaat 10 ans après, muy 2013, ma tëgg Zarko mi ak Tyson 2, combat bi yàqu. Te li tax mu yàqu yëpp tamit, Mooy li may wax nii rek. Waaw, làmb moom dafa bëri ay faxasal. Waaw, léeg-léeg dañ lay gis ngay dem, ñu naan seetaan ko, day dugg ni muy duggee noonu lay génnee, noonu lañ lay wax. Ba pare topp sa ginnaaw nag, nga defee ne ñu ngi lay jàppale, fekk ñu ngi lay gor. Waaw, ñu ngi lay gor si suuf. Waaw, loolu la de vraiment. Te Zarko nag ñu ngi koy félicité bu baax. Waaw, champion la, xam nga. Et puis vraiment gentleman la, xam nga. Waaw, reproché naa ko nag yu bëri, mu bàyyi saw mbaaw yi muy tuuraate. Yaa ngi dégg, ku mel ni Gris Bordeaux. Gris Bordeaux bu doon mbiru làmb sax, Gris Bordeaux kilifam la. Kilifam la. Gris Bordeaux mooy président des lutteurs du Sénégal. Nga taxaw sotti ko, juumul de. Moom la ko doon sotti si, moom la ko doon sotti si. Bi mu gisee Gris Bordeaux ñëw si, bi mu gisee Gris Bordeaux ñëw si aada bay dellu si la dem jëli bu dellu gaaw daw. Maa ngi koy seetaan ni, maa ngi koy suivre. Coupé coupé gars yi nii, ñi mu àndal sax daf lay coupé nii pour bañ mu raw ko. Waaw, pour mën ko xëpp. Loolu xam nga, loolu kiiwul daal, rafetul daal. En même temps ci biir combat bi, arbitrage bi dañ siy waxaat tamit, parce que tamit dóor si bopp, ñëpp xam ne amul si làmb. Mais Zarko nii la doon dóor aada, ñëpp di gis ci bopp bi. Mais loolu pour lan la?
Bëgg a tontu.
Loolu lan la mën amee? Amul avertissement ci loolu. Normalement dañu waroon arrêté làmb ji, jox ko avertissement, ñu sëggaat. Loolu moo doon yoon.
Aada di ko tontu te bëggul ko.
Waaw, mais xam nga loolu ay sabotage la ak taxaw di saaga public bi, ñëpp di gis. Non, excuse wu def na ko ba pare, bàyyi excuse mooy lan? Bañ a tooñ moo gën dëkkee jégalu. Bañ a tooñ moo ko gën. Moom xamoon na ne day tooñ après jégalu, moom xam na loolu parce que bandi la, xam na loolu. Day tooñ après ëlbatiku ne jégalu na. Yow ñi ngay saaga ñoo la fay. Public gu Ada Fass boobu ñoo fay Zarko.
En tout cas xam nga ne restaurant bi bu xamee fan la dina fi ñëw.
Dina fi ñëw, loolu xam naa ko, maa ngi koy xaar. Woo naa ko, woo naa ko, dina fi ñëw incha Allah, dina fi ñëw, waaw.
Amoon mbégte, contentement pour yéen doon suivre sur Lutte Sénégalaise ak Kewel Info. Président lañ dajaloon, lañu dalaloon tey fii si émission bu nekk nag, nit ku baax ko xam te ne amateur la, dafa neex a waxtaanal parce que moom day dévoiler lépp te day suivre lépp. Di ko ñaanal Yàlla fi ñu nekk nii, restaurant Tawféex bi, Yàlla def si jàmm, mu tawféexe loolu. Gaa yëpp nag ñëw fii. Ah, léegi désormais sax Medina moom soo fi ñëwee interview fii laay ñëw, fii ci Point E, ñu def kii bi. Grand, lan ngay
Waaw, xanaa di leen santaat yéen, di sant Dembélé. Waaw, Dembélé nag li tax ma koy sant moom dafay bi ñu créé écurie bi, moom moo ñëwoon en 2009, moom ak père Gora photographe. Ñoom ñaar ñooñu la waa sunu làmb yabaloo ñu ñëw. Moo tax saa su ne dama leen di gën a sant, di leen gën a bi ma koy wax ubbil site bi yàgg na defe naa. Waaw, xaw moon gis nga bu dinañ dem bu mu demee nii. Waaw, di sant nag ñi nga xamante ne ñoom laa àndaloon ci écurie bi boobu ba léegi. Waaw, muy ñoom Pam Mbodj, Ousmane Diouf, xam nga, Adama Soumaré, Matar Faye, Djili Dieng, Ñang Mbodj, ñoom ñëpp daal vraiment. As Faye sama frère, waaw, maa ngi koy nuyu aussi au passage, di nuyu sama famille yëpp, di ko teg ci loxoom moom. Waaw, famille Faye yëpp maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di ko teg ci loxo imam Faye. Voilà, di sant waa Fass nag. Amuma lu dul Fass, bëgguma lu dul Fass, xawma lu dul Fass. Yaa ngi dégg? Xam nga Fass laa juddoo, Fass laa yaroo, Fass laa màggee. Fi ma jógee nii léegi foofu laa juddoo, kër googu laa juddoo. Donc Fass voilà, sama yaay sax Fass la dëkk, sama papa Fass la dëkk, samay ndijaay, samay bàjjan yëpp Fass la dëkk. Kon man awma lu gën a rëy Fass. Waaw, donc may woowaat jeunesse su Fass, ñu gën a defaraat taxawaay yi, gën a rafetal jikko yi, gën a xool vraiment doxalin bi. Waaw, bàyyi yenn yi ay détails la. Fass kan xam mosu ko xamee ay agression, wax yi ay kii woon, carte xaalis yi, ay nangam. Booyee nañu xool lu ñuy def. Jeunesse bi, kenn ku nekk li nga war a def na nga si nekk. Ñiy jàng côté de seen jàng yi, ñiy liggéey dem def liggéey ji. Xam nga ñeneen ñi nga xamante ne dañu am projet bëgg ku leen si jàppale, ñu interpellé ñu, ñu xool lu ñu si jàppee. Remercier waat Thian. Waaw, Thian nag dafay koo xamante ne dañu defandoo lu bëri ci làmb. Waaw, ndax dama ko daan tëggal ay làmb nag ay 2 heures du matin ak yu demee noonu. Waaw, mu doon vraiment koo xamante ne xolam Fass rek moo ci nekk. Idée yi mu am, idée Fass rek, lépp lu baax xam mu xam ko dina ko wax waa Fass. Kooku dañuy dund làmb man ak moom. Lépp lu ma xam ci làmb dama koy wax, lépp lu mu xam moom it daf ma koy wax. Kon dama koy remercier, mi ngi Italie. Dama koy remercier, di ko ñaanal. Waaw, di ko ñaanal vraiment ay xéwalam ubbeeku foofu bu baax a baax. Waaw, idée yu bëri daal vraiment daf ma koy jox, lu mu dégg lu ko jaaxal wala dara dina ma ko wax. Kon nag kooku dañ koy beral nuyoom. Waaw, Thian, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Voilà, jaajëf, jaajëf.